Dafay wax, da ngay seet li muy wax, nga jël li ci baax, nga utiliser ko. Lii mooy problème bi. Da ngeen ñu woo fii pour laaj ñu, ñu wax suñu xalaat. Kon nag bu ñu wax suñu xalaat, ngeen ñuy xoqatal di wax ni fii ngeen far wala faruñu fee, faruñu fenn, dëgg la ñu faral. Sénégal ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Il faut que ñuy wax dëgg. Bi ñu ñëwee ba léegi, liñ fi gis mooy dàqaate lañ fi gis. Ci dàq nit ñi seen.
Dinañ si ñëw.
Waaw, ci la ñu nekk. Beneen bi si des mooy dañ ne dund bi day wàññeeku, mais dund bi dafa ne yokku. Ndax dërëm ak ñaar dërëm soo ko wàññee, daanaka mooy yokkal. Dërëm ak ñaar dërëm fu mu wàññee ko yokk am, ndax ku la jaay du la delloo dërëm, dërëm amul ak ñaar dërëm te am na ko benn.
Juróom sax kay gars yi duñ ko wecci léegi.
Moo tax moo wax ci dërëm ak ñaar dërëm. Am na benn nooy dundee fii ci Sénégal. Rus ngaa laaj weccit sax, waxuma laaj di laaj dërëm. Man nag rusuma laaj weccit. Mais actuellement dëkk bi dafa metti. Li ma la wax moom, bruit bi moo gën a bëri que liggéey bi. Te biñ leen di faloon, dañ leen ne woon ñoom ñaar, biñ leen falee dañ leen ni yëf yi jekk na ba pare, dañoo waroon ñëw rek doxal. Ndax loo mën a dégg nag, Macky Sall doxal na nag. Ak waaw, loo mën a dégg doxal na. Lu ñu koy bañee kañ lañ doon xeex ne dafay def troisième mandat ak li mu doon jàpp di tëjee. Ñii nag da nga ne dañoo Macky Sall dafa tegoon conc. Ñii dañ ci toog.
Ah déet waay.
Oui, dañ ci toog. Loolu mooy problème bi. Ñi kay conc la tegoon, ñoom dañ ci toog di. Loolu mooy problème bi. Bu ñu demee ba ci kanam, ba ci fi may liggéeyee, di nga xam ne ñoom dañ cee toog.
Ngàllaajoo lépp.
Waaw, te nit nag bu fekkee dafa nekk ci barab, nga jox ko muy gérer, te li muy gérer mënu ko, da nga ko war a wax ne kaay sëñ bi, kaay nag nga toog. Ndax looloo tax football bi am mi-temps ak remplaçant. Loolu moo tax mi-temps dañuy toog waxtaan, remplaçant dañuy xool ne doxul, ñu génne la. Looloo tax tubaab bi créé ko ci football. Remplaçant, il est temps, dafa war a jot, dafa war a am remplaçant. Si directeur yi, ci ministre yi, fépp dafa war a am remplaçant. Lii mooy problème, moo tax Sénégal dafa nekk ak doxul.
Merci.
Ngeen baal ma nag, conseil la bu may joxe.
Merci. Entre parenthèses, ah, loo xamante ne nii muy màggalu Touba, ñu inscrit ko si patrimoine national immatériel bu Sénégal. Loolu nag bon nekk na initiative boo xam ne l'ancien président Macky Sall moom moo ko bëggoon, mu nekk loo xamante ni acté nañ ko actuellement. Naka nga gisee loolu? Ndax da nga koy rafetlu?
Xam nga loolu, màggal gi moom.
Moom
Macky Sall góorgóorlu na ci. Waaye sans suñu baay Ablaye Wade tamit da cee góorgóorlu. Kooku da cee góorgóorlu moom it, loolu tamit dañ koy wax. Macky Sall ñëw góorgóorlu ci. Màggalu Serigne Bamba gi, luñ ci def doyut. Waaw, ah, màggalu Sëñ Bamba gi, buñ doon jox semaine semaine ñu koy feetu sax doyul. Màggalu Sëñ Bamba gi loolu jar na ko. Sëñ Bamba li muy xeex nii ba jot ko, li mu xeex nii ba jot ko, ba mu koy xeex àndul ak kenn, lorul kenn, reyul kenn. Lorul kenn, gaañul kenn, da koo xeex ci dignité, jot ko ba pare jox ñu ko ne jël leen ko. Kon lii dafa jaadu pour ñu war koo am. Bésu màggalu Touba feet la. 2 jours fête la war a doon, 2 jours après fête la war a doon, bis bi bokk ci muy 5 jours, loolu la waroon doon. Sëñ Bamba mérité na lu raw loolu. Waaw, jërëjëf nag, loolu nag comme que def nañ ko, ñu ngi leen ciy jaajëfal. Jërë ngeen jëf, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy jaajëfal. Waaw, ñun amuñu ku dul Sëñ Tuubaa.
Merci. En tout cas nekk na màggal ga nga xamante ni li fay daje si nit moom si Afrique de l'Ouest moo gën a bëri. Ndax itam nag ñi nga xamante ne nii xëy na ñoo doon wax que ne joom parce que président Sonko bu premier ministre Sonko bu faluwee daf koy supprimer, ndax ñu bëri dañu jàppoon que ne wax jooj nga xamante ni wax na ko, te ñu bëri doon wax que ne lii kat ak yàqum xaalis la, moom noonu la gisoon. Xanaa kon ñooñ vraiment dinañ si mën a teey boo xam que ne réalité du pouvoir dafa am, ak surtout aussi boo accéder si pouvoir bi, li ngay def ak li nga doon wax.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko bu ñëwee da koy tere. Xam nga kuy wut, da ngay yàqale ñu lay yàqal. Waaye ñun bu ñuy yàq xaalis si màggal gi, du seen xaalis, suñu xaalis la ñuy yàq. Yàqu ñu seen xaalis de, suñu xaalis la ñuy yàq. Bu ñu neexee yàq, Bamba jar loolu. Sëñ Tuubaa, buñ neexee ñu liggéey ba pare yàq, kooku concerné wul kenn. Màggal gi ñoom buñ ci defee mu dem, buñ ci deful mu dem. Bëri ko ci mbartal la. Sëñ Tuubaa moo ko wax, dafa ne màggal gi buñ ko màggalee ba ngoon, sëñ Yàlla sama borom day ful samay may. Loolu Sëñ Tuubaa wax, day ful samay may. Bu déwénee màggal, màggalu ren gi, màggalu déwénee koy dàq.
Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp.
Incha Allah.
Waaye Ousmane Sonko da koy tere, loolu moom ay waxu yàq la rek, ndax Ousmane Sonko jéemu ko, bu ko jéemoon sax du ko mën. Kon am na loo xam ne moom wax ju yàqu la rek. Sa màggalu Sëñ Bàmba gi mi ngi mel ni tabaski, nga ni da ngay tere tabaski, tabaski kenn mënu ko tere. Noonu la màggal gi mel. Màggal gi kenn mënu ko tere, kanam la jëm, du dellu ginnaaw, ndax Sëñ Tuubaa nee na tànku kanam la am waaye amul tànku ginnaaw. Te ñun ñii tamit dañoo roy loolu ci ñoom, ci moom. Tànku kanam la ñu am, suñuy ginnaaw dañ koo dagg sànni. Màggal gi moom lu bu neexee ñu dem, bu naqaree ñu dem, bu ñuy dund dem, bu ñuy dee dem. Te Yàlla nañu dund dem.
Incha Allah.
Waaw, kenn mënul gàllankoor màggal gi.
Merci beaucoup, merci beaucoup Baye Fall. Ab parenthèse la boo xamante ni mu ne su ko woon a ñàkk a waxtaane, vu que lu am solo la ñu inscrit ko ci patrimoine immatériel bu Sénégal. Assane, ma ñëwaat ak yow su lu soxal njàng mu kawe mi ak président de la République. Bërki démb ndaje mi nga xamante ni seqoon nañ ko foofee sa Diamniadio, le président daal dinay sàkku ñu indi ay coppite si njàng mu kawe moom. Bokk na si programme yi, naka lañ mën a def ba mu gën a dëppoo ak suñuy réalité fii si Afrique, ak lu soxal yi aussi réussite bi, nan lañ mën a def ba loolu gën a mën a ñoŋ te yomb itam si bépp boor. Déjà mu nekk la nga xamante ne nii lu baax la pour am réew développé si wàllum njàng. Tey ndax ban gis-gis nga am si loolu noonu, mais surtout ndax joyante bi itam waruñ ko gën a xóotal, maanaam commencé ko si primaire yi sax laataa ñu yegg si secondaire bi?
Bon, d'abord dañuy rafetlu initiative.
Initiative bi, oui.
Dañ koy rafetlu. Mais li ñu ci jaaxal mooy que ne la veille, dañoo gis le ministre de l'enseignement supérieur, mu defoon benn allocution di wax ci li nga xamante ne étudiant sénégalais bi moom lay coûter état Sénégal. Donc mu nekkoon ay mbir yi nga xamante ne moom bu ci taxawee rek wax ci, mooy que ne ñoom am na lu ñu bëgg a def, mais peut-être dañu amul le courage assumer ko. Jàpp nañ ne loolu noonu du charge ci état, mais investissement la, parce que tey étudiants yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci biir ci réew mi, ñoom ñooy doon les futurs cadres yi nga xamante ne ñooy gérer li nga xamante ne mooy suñu administration. Kon donc loolu ñëpp, lépp lu ñu leen mënti defal, jàpp nañ ne dañ leen ko war a defal, parce que tey da ngay gis un étudiant boo xamante ne day jóge au fond fin du Sénégal, bu ñëwee Dakar du am benn mbokk. Donc kooku tey boo ko bëggee xañ allocation am.
Allocation, oui.
Da nga koy da nga ko da mooy bëggoo vraiment mu continuer ay études supérieures am. Te loolu nag jàpp naa ne ñoom ñu ngi koy ruumandaat. Donc mu nekk li nga xamante ne askan bi yëpp, je dis pas kese les étudiants.
Parce que bu fekkee da nga génn quand même ne itam yëf yi dafa seer. Étudiant bu si nekk 1 million yu teg moom lay coûter, restauration beeg logement beeg yëpp, dafay mel que ne yow lii est-ce que jëmuñ si xaw ko wàññi pour que mu yomb si gafaka?
Non, foofu laa doon ñëw. Moo tax ma ne la affaire bi, au-delà des étudiants, askan bi yëpp a war a jug taxaw ne lii buñ ko bourse yi buñ ko laal. Ñoom bu ñu xoolu naka la ñu gën a mettre étudiants yi à l'aise. Non, bu ñu leen xañ seen bourse.
Te bourse yi sax, di rappeler que Banque mondiale moo koy financer bourse étudiant.
Effectivement, donc man je dis que ne bépp jointe bu ñu mën a def ci enseignement supérieur baax na, mais la question des bourses moom, nañ ko moytu, d'autant plus que le ministre de l'enseignement supérieur, bi muy doog a ñëw, dafa jëloon ay engagement.
Abdourahmane
Engagement yooyu moom dañu waroon wax moom d'abord moom fan la ci toll. Parce que lu ci mel ni université Bambey, gis nañu ay étudiants yi nekkoon ci conditions yu difficile, ba mu juróon leen ay taxaw ñu ay doxum ñaxtu. Ci loolu tas nañ ci ay amicale. Donc man je dis que ne li leen di xaaree du benn ja tijji benn front boo xamante ne dañuy jàmbaarloog étudiants yi. Parce que ku ci nekk xam na ne Dakar fii nii, Dakar, avenue Cheikh Anta Diop bi, saa yi bu amee yëngu-yëngu rek, lu mu yàq ci économie bi ñun xam Donc man je dis que ne dañuy encourager président Diomaye.
dafay bëri, oui.
Bu fekkee lu rafet moo ko ci tax a jóg, dañ koy encourager bu baax a baax a baax. Mais nag étudiants yi moom, nañ leen épargner quoi ci côté boobu, parce que man jàpp naa ne bon, sonn nañ trop. Déjà rek la question des logements. Xam nga tey lu ci bëri tey man dama koy xool Rufisque. Démb rek toog naa ci benn rencontre boo xamante ne da ngay gis ay jigéen yuy wax situation yu difficile yi nga xamante ne daj nañ ko pour seen doom mën a am logement. Am na ñoo xamante ne amuñu logement, mais chaque jour dañuy paas. Loolu noonu nag dafa nekk li nga xamante ne poids la ci parents yi. Donc état dafa waroon xool nan la leen ko gën a alléger, mais Pour dugg ci ay restrictions yi nga xamante ne vraiment ay gàllankoor lay indil jeunes yooyu.
Ba tey si wàllum étudiant yooyu noonu, buñ si taxawee ak innovation yi, ndax itam nag benn côté du jar ñu indi si ay coppite ak développement intelligence artificielle, moo xam fexe nuñ gën a doolele surtout njàng mi nga xamante moo soxal matériel ordinateur yeeg yooyu, ndax foofu waruñ fa gën a mën a joyanti ma orienté liggéey bi nga xamante moom la ñuy def pour développer suñu wàllum njàng mi, surtout si avancement bi nga xamante ni moo am actuellement si intelligence artificielle. Mais beneen point bi ma lay wax que ne itam, est-ce que état bi parfois duñ fàtte enseignement bi nga xamante moo nekk si.